Waa, mais lii lan la nii? Lii mel ni pañe nii lan la? Hee hee. Waa Diourbel tey troisième place bi, troisième place bi ñoom lañu war a bëre nii. Siny Bargny ngi noonu di wër géew bi. C'est un phénomène, Sidi, révélation la. Ndeysaan, Siny Bargny rakk la ci Malta. Malta moom moo représenté 100 kilos Diourbel, waaye Boy Faye mooy capitaine bi. Malta ngi noonu, grand frère de Siny Bargny. Acca, équipe bu Diourbel baa ngi noonu. Ndeysaan, ñoom ñoo war a bëri troisième place bi. Malta bu Bargny ngi noonu, 100 kilos bi, waaye Boy Faye, le champion d'Afrique. Boy Faye ngi noonu, waaye Siny ngi nii, 76 kilos. Ñoom ñoo war a bëri troisième place bi. Boy Faye ngi noonu, tout droit. Aca Boy Faye, ndeysaan. Jam Senghor a ngi noonu si campagne bi. Waaw, mais aca Ousmane Sarr Marloj. Waaw, ndeysaan, ñu bëgg waa Marloj, ndeysaan, Mbappa ak Pogba, siyaar naa leen. Waaye Maluy Thior mbalka maako jëm gandun, ndeysaan, le grand champion def lu ne ci làmb aussi de maak. Waaye Aliou Konté, siyaar naa ko ca Espagne, lui aussi c'est un grand champion. Ousmane Sarr.
Sidi ngi noonu, Sidi Mbaccu Ndong, borom Diofior, moo indi Siny bu Bargny. Tout droit. Ñii waa Kër Mbango yi la. Seen mbër bi nag tegul lu leer de, xaw ma nu mu demee noonu. Mbirum lamb la. Boy Faye tegul lu leer, du mu fa demee.
Yéen xam ngeen ne Boy Faye ndaanaan.
Kenn du moom, champion la.
Ngeen gisee dara rek dara tax.
Tout droit. Drapeau chef de l'État. Fii ngay gisee lu ne. Jëlal ma sama papa jooju yor ay 10 litres am. Cey lii lamba ngi nii. Gaa yaa ngi noonu di ñëw. Ñu nga noona. Tout droit. Diourbel a ngi noonu, ñu ngi nii di dugg si. Ñooy bëre troisième place.
Waaw, waa Diourbel luñ indi nii?
Ah, damay zoom zoom. Jam Senghor bu Jilaas.
Lii lan la nii, sama gaay? Ndeysaan, li lépp ci final bi, ndeysaan.
Diourbel ñoo ñàkk demi-finale contre Fatick. War a bëre troisième place face à l'équipe de Louga.
Mel ni tey du yomb.
Si campagne yi, comme niñ leen di wooye, ñoo nekk noonu ak bagage yi. Tout droit.